Mawaqi, ay daraj, ay diggante ak ay tolluwaay yoo xam ne suñu borom daf ko ciy nemmiku, daf ko ciy nemmiku di xool ba xam ndax fu jikkoom toll, ndax mi ngi évoluer wala déet. Joxe naa ci misaal fii ba tàyyi ci ghazwat Uhud. Uhud gis nañ ne bi nga xamee ne xare ba metti na ngir ñàkk topp ndigal Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ba ñu xaw a gañe jullit ñi, ba ñenn ci ñoom daw, ba ñu agsi ci jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ba gaañ ko, naccal de xar kanamam ba deret ji de rogalaat, mu wax waxam ju siiw jooju yi: naka la aw nit di mën a texee nit ñoo xam ne dañoo taqal seenub yonent deret, dañ koo naccal deret, te wa huwa yad'uhum ila rabbihim, te li ko waral lépp kat mooy rek mi ngi leen di woo jëme leen ci seen borom. Loolu mu wax rek mel ne koo xam ne am na naqar ci mbir mi te waru koo am, wala bu ko amee waru ko feeñal, parce que royukaay la. Suñu borom daf ko daal seetaanu ko, dafa daal di wàccee aaya fi boom ngir yar ko. Laysa laka min al amri shay'un. Am na ci ay wax yu bari yu ci am, am na ñu ne ci ay julleem la ko daan def, am ñu daan rëbb di leen tudd nangam nangam, allahumma ilaan fulaan fulaan. Waaye siiw na ndax ci aaya yim bokk ba mu aaya boobu aayay Uhud la yu ci bare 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 tey nett li xaswat Uhud bu bari lool ay jàngale ak bind ci biir. Sa yoon newul ci ñoom, yow daal li ma la sant, ndax man Yàlla bu ma neexee ma jéggal leen seeni bàkkaar ñoom ñëpp, su ma neexee itam ma mbugal leen. Am na ci ñim tuddoon seeni tur ñu ci baree bare ci ñoom tuub nañ mu jóge dugg ci lislaam. Kon lam ko waxoon ne ko mën naa leen a def ñoom ñëpp ñu tuub dugg ci diine ji, wala sax buñ demee ba faatu, buñ ñëwee ma dugal leen fa ma neex, sa yoon du ci nekk. Waaye loolu li ci am solo rek, li ma ci bëgg a indi rek mooy nemmeeku gi ko suñu borom doon nemmeeku di ko yar, di wane ne kon kenn du doyloo wëlis yar, ndax su kenn doon doyloo wëlis yar, kon rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam doyloo wëlis yar. Te moo wax ne addabani rabbi fa ahsana ta'dibi, sama borom moo ma yar, rafetal sabab yar. Waaw, ci xare yu mel noonu la ko saxaaba yi doon ñaan ne ko ñii nga xam ne dañoo wedd Yàlla di xeex diine, di la sonal, di sonal say saxaaba, ñaan leen Yàlla ñu al ko benn yoon. Mu ne leen fa inni lam ub'as la'ana wa innama bu'istu li utammima makarim al axlaq, wa fi riwaaya uxra wa mahasin al af'al. Yàlla yónniwuma pour may ñaan Yàlla kenn, wa innama ana rahmatun muhdaat, wax na ko feneen, yërmande laa joo xam ne suñ borom daf maa jox kado mbindeef yi, te it nag damaa yónni ngir ma mottali tedd ngay jikko yi ak jëf yu rafet yi. Moo tax Sëriñ Tuubaa bi muy lim li war a njëkk ci ab yar moo di xosnul xuluq la ci jiital. Xosnul xuluq nag lépp a ngi ci biir, jikko ju rafet lépp a ngi ci biir, kersaa ngi ci biir, ak yeneen yi nga xam ne sax boo demee ci masaalik bi lim na ci lu mat 21. Jëfandikoo ndeyjoor fee, wax bismillaahi, teggi ni lekk, soccu, nuyoo, jàng, siiwal ab nuyoo, tasaare ko, tabe, seeti ku tawat, delloo nuyoo, de santuk aji tisli, ndokkeel ko, teg sa loxo ci sa gémmiñ. Yooyu ci boo koy xool ci wàllu civilisation rek sax da ngay daal di xam ne lu yanu maanaa la. Ak li ñuy tuddee adabul fitra, te moo di bala ngaa dugg ci ndéeg nga nuyoo, jéggal ku la tooñ. Sëñ Imaam wax na, sëñ Fall wax na ko sànq ci xutba bi, biñ ko laajee moom sallallahu alayhi wasallam ne ko lan mooy jikko ju rafet, dafa ne mooy nga jéggal ku la tooñ, jox ku la xañ, jokk ku la dog. Parce que noonu la ko Jibril firile, xudil afwa wa amur bil urf wa arid anil jahilin. Bi aaya bi wàccee, saxaaba yi dañ ko laaj ne ko mooy lan? Jàppal njéggal, joxe maanaam téyel njéggal gi, digleel lu baax wala jëlal ak mbaax digle ko, te nga dëddu ñi xamul dara, way réer ñi. Ñu ne sallallahu alayhi wasallam firil ñu aaya bi lu ci Yàlla jublu. Mu laaj ko Sayyidina Jibril, mu ne ko mooy ku la jox, ku la xañ nga jox ko, ku la dog nga jokk ko, ku la tooñ nga baal ko. Loolu tënk na mboolem jikko yu rafet yépp ci biir. Moo tax daan na wax ne jokku bokk du nit ki ñëw di la jokk si yow it nga dem di ko jokk, nee naan kooku mukaafa la, delloo bor rek la, maanaam fay bor rek la.
Nit ki daal mi ngi ñëw ci man di ma seet si, kon may daa koy seet. Sallallahu alayhi wasallam nee na laysal waasilu bil mukaafi, kii jokk bokk du kii delloo bor bi, parce que diwa ngi ñëw ci man, sëñ Xaadim ak may seet si rek, sama bokk la, kon may naa koy seeti, te su ma seet siwul woon du ma ko seeti. Nee na jokk bokk dëgg mooy an tasila man qataak, mooy ki lay dog yow te war laa seet si, yow ngay jóg dem di ko seeti. Kooku mooy jokk bokk dëgg-dëgg. Waaye diwa ngi ñëw ci man, naa dem ci moom, kooku nee na du jokku bokk, delloo bor bi rek la, fay bor rek la, mu kaafe mu de mu kaafa la. Kon boole na ci itam topp say wayjur ak say jegeñaare, donte ay yéefar lañ sax, nga di leen defal lu baax. Waaye nag bi ñu ci gën a yitteel nag, te mooy bi ñuy waxtaane ci yi sëñ bi lim fii, mooy wa minhu tarbiyatuka al awlaada li kay yanaalu baadaha rachada. Bokk na ci yar, bokk na ci tarbiya, bokk na ci defar jikko, mooy njaboot gi la Yàlla jox, muy xale yi ak soxna yi ak surge yi ak taalibe yi ak lépp loo xam ne seeni responsabilité mi ngi ko say loxo, nga teg leen ci aw yoon ba bu ëllëgee ñu mën a jot ci njub gi leen suñu borom dig. Li kay yanaalu baadaha ar-rashada, njub gi balañ cee mën a jot faw yar bi da bi am ba noppi. Loolu kon dafay mel ne ñun bu fekkonte ne du woon li lislaam dig la yar soññee ci, bu dul woon loolu, waaye li ko Sëriñ Tuubaa seppee ci yépp tudd ko, wane ne lii moom digal naa leen ko, da ngeen ko def sax, kon dañ cee war a xar suñu tànk tubéy waxtu wu nekk. Moo tax nag Seexal Xadim lu muy digle lu nekk da ciy jiitu. Moom dafa njëkk a mel ni mel ba noppi, ndax moom it ni sallallahu alayhi wasallam waxee ne suñ borom ma yar, noonu it la Seexal Xadim wane it ne moom itam yar bi mu am yarub suñ borom la bu jaar ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Rabbaani def mat na, léegi nag li ma dese mooy tarqiya. Kon Yàlla maa ngi ñaan nga defal ma tarqiya boobu. Yàggul dara rek sax ca béy da ca topp mu wane ne tarqiya googu sax far léegi mat na, nga xam ne kon taxañ lay doon daal, lay doon boo xam ne bu gaaw lay doon. Mu wax ne kon nag moom lu jiitu nag mu ñuy digal loolu, daf ñu daal dafa njëkke boppam, njëkke njabootam, njabootam gii muy doomam, doomi boppam yi ñuy tuddee ay doom. Wax na ci ñoom waxam ji siiw joo xam ne ñëpp xam nañ ko, te bokk na ci yi mujj wax yim ñu bàyyee, wane ne su ngeen ci jàppee du ngeen ma réere, du ma leen réere, du ngeen ma umpale, du ma leen umpale. Lim na ci doomi boppam yi, wane ne teg na ma, jàngal naa leen, yar naa leen, teg naa leen ci siraatal mustaqim, ku topp ci seen ginnaaw du ñu réer, duñu la réer. Boobu assurance benn gënu koo wér. Ku topp ci seen ginnaaw ñu lay digal ngay def te bañ laa gis ci lu ñuy tere, ah soo ko defee kat doo réer, ndax ñoom du ñu réer. Doomi Sëriñ Tuubaa du réer, du tarxis. Assurance la bu leen Sëriñ Tuubaa defal, kooku xusuusiyya la. Waaye bi mu defee loolu ba àggal itam ñag boppam, ñag njabootam, dafa wëlbatikuwaat nag won ñu ne nag su ngeen dee yar seeni doom am na méthode bu ngeen di jëfandikoo. Mu njëkk ñu see won bu cosaane boo xam ne alquran moo ñu ko njëkk jàngal, mu roy ci alquran ci Luqmaan alxakim. Luqmaan nit ku baax la woon, Yàlla mayoon ko xikam, mu daan wax wax yu am njariñ. Ñii werante nañ ci yonent la ak du yonent, waaye li gën a siiw ci aljumhur moo di nit ku baax la woon rek, xakim la woon. Waaye nag ku bàyyi woon xel wàllu yar la, rawatina ak njabootam.